Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Wa man a'taqa ku goreelal xabdan ab jaam an rajulin walis waay fal walaaw kilifteef ka li rajulin ñeel na waaja. Boo nee nit goreelal naa la jaam bii muy góor muy jigéen, kon mooy moom kilifteefu kooke nga ko goreelal, waaye yow doo ko moom. Wala yekkoon du nekk al walaaw kilifteef ga li man ñeel ka nga xam ne aslama tuub na xalaa yadayhi ci yaari loxoom. Kuy tuub bëgg a dugg ci lislaam daal di fekk as gor soo xam ne jullit la, mu ne ko man day damay tuub te dama bëgg a tuube ci yow, mooy nga seere ma ma feeñal saa lislaam ci yow. Du tax na ñu wax kookee ne ko ndegam say loxo la tuube, mooy ci yow la feeñal lislaamam rek, yaa moom kilifteefam. Déedéet, kooku kilifteefam jullit ñépp ko moom, ndax ni mu ko feeñale ci yow nga di ab jullit di gor, mënoon na koo feeñale ci keneen. Kon nag kilifteefam jullit ñépp ko moom. Wa wala uma kilifteefum la nga xam ne en taqat goreel na ko almaratu jigéen laxaa ñeel na jigéen ja. Wa wala uma ak kilifteefum ka nga xam ne yu jarul def na ko ñoddee min wala din ci doom aw xabdin wala ab jaam en taqatu bopp goreel na ko. Dafa wax ne jigéen moom lum goreelal boppam rek la mën a moom kilifteef ga, mbaa boog mu goreel kooka am doom, mbaa mu goreel kooka goreelaat. Kon daal jigéen moom lum goreel moom ci boppam, mbaa mu goreel kooka jur, mbaa mu goreel kooka goreelaat, waaw yooyu rek la mën a moom ci kilifteef. Moo tax mu teg ci wala tarisu, waaye du doon nag mbaa la nga xam ne en taqa goreel na ko xayruha ku dul moom min abin ci baay, aw ibnin wala doom bu góor, aw zawjin wala jëkkër, aw xayrihi wala ku dul moom. Jigéen nag moom mënta doon kilifteef, góor rek ko man. Mel na yow Modou Jaañ nga tudd, boo amoon jigéen joo xam ne Seyna bu Jaañ nga tudd, ngeen bokk ndey ak baay, seen baay génn àdduna nag bàyyi fi kilifteef, ko it yow dong yaay moom kilifteef ga, waaye Seyna bu Jaañ moomee du ca moom dara. Seyna bu Jaañ moom niñ ko waxee léegi, lu mu goreelal boppam, mbaa mu goreel lam goreeloon am doom, mbaa mu goreel kam goreeloon goreelaat, loolu rek la mën a doon, waaye du mën a doon kilifteef ci baayam mbaa doom bu góoram mbaa jëkkëram mbaa keneen. Wa miraasu saa'ibati donop aji boy ja li jamaaxatil muslimina ñeel na mbooloom jullit ña. Daa am waxin woo xam ne njëkk lislaam dañ ko daan wax di ci jubloo goreel ab jaam, ba lislaam ñëwee ne mu sib ko ne bu ko kenn waxatee, te loolu mooy baatub sayyaba boyal na. Kii muy ab jaam naa ko sayyabtu ko boyal naa la, jublu ci goreel naa la, wala mu naa ko anta musayyabun, mel noonu daal wax ko jublu sa goreel dañ ko sib, dañ caa boole na ku ko wax ñu xañ la kilifteef ga, maanaam kuy goreel sab jaam wax baat boobu rek ñu far la xañ kilifteef ga, daal koy moomale mboolem jullit ñi. Nga xam ne kookee nga wax loolee ba mu gore, su faatoon te amul ko war a doon it tax yow nga doon ko, ndax baat boobu nga jëfandikoo ci ba nga koy goreel. Wala walaaw kilifteef ga lil aqxadi ñeel na ko gën a jege min xasabatil mayiti ci way asabaali néew ba al awali ba aji jëkk. Nee na kilifteef nag moom niñ koy doone wuute naag ni ñuy doone alali kese, ndax moom ka gën a jege rek mooy moom lépp, ka nga xam ne moo ko féete suuf du am dara. Ñu jox la ci misaal, fa in taraka nem bàyyi na ibnay ni ñaari doom ñu góor, fa wari saata ñu doon wala amawlan kilifteefu mbaa Yàlla li abihima ñeel seen bàyyi ñoom ñaar, suma maat toom faatu ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar, wa tarakate mu bàyyi bani na ay doom yu góor, rajaxa kon dellu alwalaaw kilifteef ga ilaa axi jëm ci mbokkam ma duuna bani ci lu doomam ya. Misaal mi mooy lu mel ne góor faatu bàyyi fi kilifteef, ñaari doomam ñu góor doon kilifteef ga, ñaar ñooñee nag bu kenn ka faatu woon bàyyi fi ay doom yu góor itam, duñ wax ne kookee faatu doom yu góoram yi ñoo war a doon wàllu seen bàyyi ci kilifteef gi, déedéet.
Kee nga xam ne mooy doom rek tey bàyyi ci ñoom rek mooy moom léppi kilifteef ga. Xam nga loolu nag wuute naag bu doon alal, bu doon alal moom tey ki seen bàyyi bàyyi fi kër, ñoom ñaari doom ñu góor ñi ñu doon kër ga, ñaar ñooñee ku ci faatu rek sa njaboot ñooy daal di moom sa wàll ci kër ga. Waaye gis nga fii ci kilifteef gi moom ñaari doom ñu góor ñi nga xam ñooy ci saan ci doon, ku ci faatu ka fa des rek mooy moom lépp kilifteef ga, waaye njabootu ka nga xam ne moo faatu duñ moom dara ci kilifteef ga. Wa in maata ndem faatu na waahidun kenn wa tarakate mu bàyyi wala dan doom, wa maata te faatu axoo mbokkam wa tarakate mu bàyyi wala day ñaari doom, kon walaaw kon kilifteef ga bay na salaasati nekk na diggante ñett ña aslaasa mbir mu muy ay sulus. Ba tey ni ñuy doon ne kilifteef wóote naag bu doon alali kese, ndax ñoom ñay doon duñ seet ne rek kii daal waajuram yi mu doon moo moom moo nangam ci kilifteef gi ba loolu lépp moo ko war a moom. Déedéet, ñoom ñi nga xam ne ñoo war a doon kilifteef gi te yemoo daraja dañ leen koy séddale na seeni bopp tollu rek yemoo ci kepp kepp. Di ko misaale su fekkoon ne ñaari doom ñu góor ñi nga waxan léegi ñoom ñëpp bokk faatu, kenn ka nag bàyyi benn doom bu góor, kenn ka bàyyi ñaari doom ñu góor. Du tax ñu wax ne ki bàyyi benn doom bu góor na benn doom bu góor ba taxaw taxawaay baayam daal di moom genn wàllu kilifteef gi. Ñaar ñi nga xam ne nag ñoom la seen baay bàyyi ñoom dañ seetlu wàllu seen baay. Déedéet, kilifteef gépp dañ koy jàpp rek ñetti xaaj, ñoom ñetti sët yi kenn ku nekk moom ca benn xaaj. Te xam nga bu fekkoon ne tey kër la, ñaar ñi ko séq bu ñu faatoo kee bàyyi benn doom, kee bàyyi ñaari doom, ki bàyyi benn doom, benn doomam mooy moom genn wàllu kër ga, ka bàyyi ñaari doom, ñaari doomam séq wàllu seen bàyyi woowee. Waaye mel ne bu kooka faatoo muy kookee ñu lif te amul ko war a doon, dañuy def alal ñetti xaaj, ñoom doom yi kenn ku ne tegg benn. Waaye duñu wax ne ki nga xam ne baayam menn moom dong la bàyyi moo war a moom genn wàllu alal ji, genn wàll gee ñaar ñee bokk bàyyi daal di koy moom. Déedéet. Kon gis
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.